Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a kawe, di leen siyaar, di leen baalu àq. Gannaaw nuyoo bi nag, li waraloon kàddu yi mooy bis bii nga xamante ni baaxoo nañ koo amal fii ci Ndakaaru ca Masaalikul Jinaan. Ren mu waroon na doon le 13 février, waaye ci xat-xati jamono ji tax sëriñ bi joxe ndigalul ngir ñu jàng limi xaside yiñ baaxoo jàng ak limi alquraan yi, jàng ko jëmale ko ba bis ba, def ko addee Sëriñ Tuubaa. Bu bis baa nag, fu waay mën a nekk rek, loo mën a jàng nga jàng ko, yéene koo jox sëriñ bi addiya. Kon fu waay mën a nekk, bu bis baa mu defe ko foofa. Waaye limi alxuraan yeeg moom limi xasida yi, ñi ngi sàkku ñu tàmbali ko te yaatal ko. Lu ci waay mën a jàng rek baax na, jëmale ko bis ba. Bu bis baa nag, fu waay mën a nekk nga defe ko foofa. Loolu moo doonoon kàddu yi. Ñi ngi sant nag mbooleem waa ahlu xasida yépp, di leen ñaanal tawfeexi Sëñ Tuubaa, ndax gis nañ taxawaay bi bu baax a baax ci jàll yépp. Sëñ Tuubaa gis na lépp. Yal na leen Sëñ Tuubaa taxawu, yal na leen Sëñ Tuubaa kàttanal.